Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Diggante Ndeye Gueye ak Titi laa war a ñëw. Ndeye Gueye li mu wax aayul, yaa ngi dégg, deful dara. Ndeye Gueye, Titi sa mag la, yaa ngi dégg, yéen ñaar ay sœur ngeen, yaa ngi dégg, bu leen benn Sénégalais jaxase. Titi instant bi nii dafa énervé parce que benn paa bu taxaw ne moom mooy papam, kii ne doo sama papa. Ñi ciy wax ñëpp dañuy duul, muy baara ah, muy mbaye, ku manti doon dañuy duul. Information duñ ko vérifier. Paa bi li muy wax dafa leer naññi, yaa ngi dégg. Titi magum jëmm nga, dem leen ngeen def test DNA wala nga dem xool sa yaay mu wax la dëgg-dëgg kan mooy sa papa. Ñi ciy wax ñëpp dañuy duul naan ay Mauritanie ak ay Maroc ak paa bi li mu wax leer na naññi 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 naññi. Dee leen vérifier information yi. Man paa bi dinaa ko woo, dinaa gëstu affaire yëpp. Ñiy wax ñëpp dañuy duul. Ok, paa bi boo xoolee bakkan bi, xool bakkanu Titi bii, am na rassemblement. Xam nga Ndeye Gueye nag dafa woote la 5 février fële sa Villa Cristal, day fête anniversaire am. Viviane Ndour la ko tudde ak Wally Seck. Bu du yomb, ñëppay ñëw incha Allah.